Nuyu, di nuyu mbokku internet yëpp, di nuyu waa 4appuis TV, moom suñu télé la quoi. Vraiment tamit di rafetlu barki démb bi Double Less gaañoo, gis nañ seen taxawaay yéen ñëpp. Waaw, ngeen taxawaay fa taxawaay bu rafet vraiment. Dem naa sax ba dégg Balla di leen remercier ñëpp, di leen gërëm. Waaw, loolu moom ñoo ngi leen ciy féliciter, xam nga, di leen wax ni leen rafet na daal. Waaw, vraiment dégg naa suñu làmb, Ama Baldé def benn sortie, génn daal ni Modou Lo bon.
Suñu lamb la date bi le 15 mooy bu démb bi.
Mooy bu démb bi, waaw.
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 Waaw, Dembélé moo ko introsé.
Waaw, démb Dembélé, waaw. Ama dégg naa li mu wax, nee na moom pare na pour daan Modou Lo avec la manière. Waaw, loolu noonu, ah, peut-être dafa natt dooleem, parce que keroog bi nga fi gëjee gis naa ko depuis Paris, xam nga, muy entraîné. Bi nga ma laajee ci moom tamit, wax naa li ma xam ci moom. Mais man, comme li ma la doon wax rek laa lay waxaat, le 25 décembre ñëw na ba pare, daanaka 2 mois 20 jours moo si des. Bis bu arbitre tiré, ah, li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Waaw, mbër mi moom pare na bu yàgg moom. Waaw, pare na daal. Ama na xaw ma dafa tiit moo tax muy waxe noonu wala, mais mbër mi daal pare na moom, waaw.
Loolu mu wax ba tiit la wala wutam wóolu boppam la?
Non.
Parce que yamul ci dama koy jouer, maanaam yamul ci damay daan kese. Mais damay daan avec la manière. Est-ce que xamul avec la manière?
Avec la manière, waaw, xam naa ko. Mooy li mu wax rek, moom li mu wax sax dafa rëy de. Damay daan avec la manière, wax ju rëy la wax nag. Léegi nag moom noonu mu ko waxee noonu, ah, mais na fexe moom ba bu arbitre tiré rek, noonu mu ko waxee na ko defee noonu rek. Bu ko defee kon moom gars yi duñ fa yàggal. Ah, moom na ko defee noonu rek, bu boobaa moom dina xam li ko si fekk si rek, waaw.
Mais ñu gis ne day wax ak benn confiance bi ba depuis combat bi taxaw ba léegi.
Ama yàgg naa dem ak confiance. Bi muy bëreeg Modou Lo, confiance la ñëwee woon fii stade municipal bi parcelle bii. Bi arbitre ne prip, confiance la ñëwee daw songu Modou Lo, mais gis na la ko sa fekk. Ama sañ-sañ lay demee, mais bis bu arbitre tiré le 25 décembre, comme ni ko Malick Thiandoum di waxee, dimanche bis bu commencé, ah, ragal naa ni sawaay yuuxu dina jub fuñ ko foogewul de. Waaw, yaakaar naa ko lool kay, waaw.
Parce que instant bi ñu ngi gis muy wane ay photo yu mu nekkee saal ak yëpp. Est-ce que loolu deful leen, defu ko pour di leen alerter ne instant bi mu ngi ci combat bi, pare na, pare na?
Bombardier moo ëpp Ama Baldé. Balla Gaye 2 bi muy bëreeg Modou Lo, doole jëm indil Modou Lo, nit mosu ko indil ci àddina. Pourtant Modou daf ko résister, taxaw xeex ak moom ba keroog Yàlla di may Balla Gaye ndam. Mais wanewul ñàkk fayda, wanewul beneen loo xamante nii, waaw, ñàkk jom quoi. Dafa ñëw taxaw xeex, xam nga, ba Yàlla may Balla Gaye ndam, waaw. Mais Ama moom, bis bu arbitre tiré laa la wax, Bamba, di nga xam ne lépp dëgg la kay, di nga ne ñun waxoon nañ la ko fii, waaw.
Avec la manière de maanaam mooy du am benn faute, du am benn lu ci yeex wala loo xam ne day jël temps, lépp day gaaw.
Mais moom avec la Ama, yow laay waxal, yaa ngi may seetaan. Avec la manière boobu nga wax yow moo lay daan, parce que yow bu arbitre ne prix, bu arbitre tiré ba génn seen diggante, yow dootoo xamante fooy taxaw. Benn say tànk dina jaxasoo, sa xel dina wayaasi, du fi nekk. Bu ko defee nag, ah, moom gars yi dañuy daal di ñibbi parcelle rek ak seen victoire, incha Allahu rabbi, waaw.
État de forme bi am ni tiitalu jaaxalu leen?
Non, macha Allah. Bombardier, déggoo ma ni la Bombardier moo ëpp gars yi doole 100 000 yoon. Gris Bordeaux bi muy ñëw stade, Modou Lo di ko raamloo. Man maa ngi woon stade.
Waaw.
La de bi ko Modou Lo di dóor ba muy génn saako yi, Ardo toog naan ko dóoral dóoral, ñun ñoo ngi woon toog. Comprendre nga, yooyu yëpp ay kii la rek. Bàyyi ma ñon bi ko Modou Lo di raamloo fii.
Am Gris bi nga tëkkaleeg Ama ak Bombardier, est-ce que benn la? Parce que Ama moo la gën a nekk xale.
Non, Ama moo gën a nekk xale, mais Ama jox nañ ko fi Gris Bordeaux mu delloo avance am. Non, Gris ku ko jël sa waay say mbokk duñ nelaw. Gris Bordeaux nga wax de. Eh, ku ko jël say mbokk duñ nelaw. Delloo na avance boobu. Tey rek maa ngi dégg Gris nii nañ ko jox Ama wala xaw ma Boy Niang, affaire yooyu. Waaw, Ama du jël combat yooyu. Modou la ñeme nag. Ah waaw, léegi nag moom ah ñeme na musibaam de, musibaam dëgg sax la ñeme. Ama, yaa ngi may seetaan, dégg naa Jules nee na di nga ñëw fii ak balaa màggal gi, mais loolu liggéey na nga ko xeeb. Waa ji pare na de te mi ngi sa kaw. Waaw, loolu daal man leer na ma man.
Loolu leer na la.
Naññ sax, waaw, loolu leer na ma, Bamba.
Seen xel dal na daal.
Xel yi dal na. Waa parcelle ñi ngi nelaw de fi mu toll nii. Ñoom ñëpp a ngi nelaw kay, gisuma ku nelawul. Waaw, ñoom ñëpp a ngi nelaw.
Baax, léegi jox sa waay. Saa maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, Bamba.
Waaw, da kàddu yooyu Ama yëkkatee si journal Sunu Lamb.
Aja, gannaaw ba ma Gannaaw bañ sant Yàlla baax, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di profité ci occasion bi di jaale Père Double Less, di ko ñaanal jàmm, Yàlla na suuf ci kawam, di ko ñaanal njabootam, Yàlla na leen Yàlla mooy xol buñ ko muñee.
Manière boobu loo ko jàngatee?
Waaw, maa ngi déglu Ama bu baax, mu naan dina daan Modou avec la manière, mais Ama na xam ne Modou nekkul mbër bu ñuy préparé, Modou dafa pare.
Avec la manière noo koy déggee?
Waaw, avec la manière loolu wax la nii rek. Ama dañ ko bàyyi kàddu gi muy wax rek di ratatati rek.
Avec la manière dafa
Non, c'est-à-dire xam nga boo xoolee Ama, nga xool Modou, nga xam ne lii duñu benn. Ama combat am ak Modou maanaam commercial la, promoteur yee ko soxla, mais du làmb moo ko soxla. Bu doon làmb la rek rek rek, Ama jotagul Modou. Bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, bu ñu xoolee palmarès Modou, ñu xool bëre Modou, ñu xool bëre Ama Baldé, kon làmb boolewu leen, mais commercial moo leen boole. Te comme commercial moo leen boole nag, ku ci nekk dina xool ba sa produit ni mu koy jaayee pour jaay sa bopp, jaay sa écrit daal.
Commercial de. Moom waxul waxee commercial de.
Waaw, maa dégg naa li mu wax bu baax, naa daan Modou Lo avec la manière.
Waaw.
Dafa am benn grand lu mu wax lu am solo te gars yi bàyyoon ci xel. Mu ne Modou buñ taxoon bët yi ba mu pare, arbitre soog a soufflé sax, ñun d'accord nañ, te gars yi bàyyiwoon ci loolu xel. C'est-à-dire mooy Ama ak Modou duñu benn, làmb leen boole, mais bokkuñu sax heure, bokkuñu li ñuy daw tamit. Ama, Modou moo ko ëpp doole, moo ko dàq a bëre, moo ko man. Loolu laa bëgg mu leer ci gars yi. Moo ko ëpp doole, moo ko dàq a bëre, moo ko man. C'est-à-dire nag xam nga signature contrat yi nii ak médiation yu bëri dafa bëri, ku ci nekk mun nga taxaw sa ruq wax li la neex, mais Modou moo ko gën a xam ne Ama moo gën a xam ne Modou du moromam, moo ko gën a xam. Boo ko yeewoon tey xaaju guddi.
Bu ñu xoolee ci ay kiyam, ay entraînement am, ay wax yëpp nëbbatuwul.
Waaw.
Dafa
Non, c'est-à-dire xam nga entraînement, man mi sax su ma neexoon tey ma dem France dugg ci salle yi, inscrire, jël ci protéines yeeg yooyu, mais loolu du yaram. Modou ba mu xool ba nga ba Modou ba muy bëri Balla Diouf ba léegi, mos nga toog année boo gis xam ne Modou mi yokku wut sa combat day yokku, mais loolu mooy entraînement naturel. Soxlawuñu protéine, soxlawuñu musculation yu bëri, soxlawuñu leneen, bëri la ñu wax. Waaw, Ama Modou moom loolu du problème Bamba, loolu bu leen jaaxle. Waa Parcelles ñoom seen xel dal na, parce que li tëkku Bombardier jëlee fi Gris Bordeaux, mais Ama Baldé ñu ko jàngal bëre ñan la ñoom si ñuy wax ji Modou seen morom, te jour ba la ñuy xam ne Modou sa duma morom Ama Baldé. Bu doon làmb logique la ñu wax, Ama Baldé kon Franc lay bëreel wala Gora Sock wala ay ñeneen, mais pas Modou Lo, bu doon wax dëgg te Yàlla tax.
Dépassé nañ ñooñu de.
Ah.
Ama dépassé nañu ay.
Non, dépassé wu leen ci Dépassé Ama ku mu fi daan kala mujjee daan?
Catégorie yu bokkul. Tapha Tine daan na fi.
Tapha Tine la fi daan ci erreur. Tapha Tine erreur la ko daanee. Zos waaw, erreur la ko daanee. Guy gi la fi guy gi la ko fi def premier combat am Ama Baldé guy gi. Ama lu mu entraîné entraîné, Ama mënu résister 10 minutes.
Papa Sow la mujjee daan nag.
Mënu résister 10 minutes, mais loolu c'est-à-dire loolu làmb la ba tey.
Papa Sow la Ama mujjee daan ci Parcelles fii.
Waaw. Waaw, mais loolu làmb la ba tey. Mais Ama Modou loolu du benn, du logique saxul làmb, mais commercial moo leen boole, nañ gars yi jàpp ci commercial bi rek wàññi wax ji, mais bu dee logique ku làmb la ñu wax, Ama jotagul Modou Lo.
Da nga jàpp ne moom xaalis moo tax mu jël combat bi.
Xaalis moo tax mu jël combat mais pour victoire.
Mais
ñun xam nañ li fiy daw. Man boo ñaa laa gën a tii sax ni Ama Baldé, walaay azim, parce que ñun ay amateur lañ. Bien vrai Modou lañ faral, mais dañuy suivre làmb, xam nañ làmb li mu joxe. Am na ñoo xamante ni dafa am ñu bëri ñoo xam ne maanaam Yàlla ma Yàlla baal ci kàddu, mais dafa am ñu leen di pousser pour ñu nekk champion. Bokkut ak carrière bi nga def nga war a nekk champion nga rampe. Modou amul papa yi mbër, amul magu mbër, amul rakk mbër, mais kooku dafa ñëw galéré ba ñëw nekk bokk ci VIP bi, bokk ci numéro 1 bi, Yàlla dimbale ko tey mu dégg roi des arènes. Ama Baldé combat am, est-ce que mos nga gis mu bëreeg roi des arènes? Bi mooy première fois bi fii la koy mujjee nag, ci combat bi la koy mujjee, pour mu xam ne Modou Lo du moromam, na réglé te tey li mu war a liggéey na ko liggéey te toog bàyyi yenn kàddu yi wala yenn.